Diène Gueye doom baay.
Waaw.
Gueye, ñu ngi lay ziar bu baax, di la bàyyi nga nuyoo, waaw, après.
Merci, jërëjëf sëñ Omar, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu aussi ñi nekk ci plateau bi ñëpp. Di nuyu soxna si. Si sañse bu rafet bi.
Merci.
Di nuyu Ndeya.
Ndeysaan, jërëjëf.
Di nuyu aussi doyen Sandiogou. Moom ak moom doyen la. Di kontaan trop aussi ci invitation bi. Di nuyu aussi waa Touba. Di ñaanal sëñ Muntaxa, xalif général des Mourides, yàlla na ko fi yàggal yàggal te mu wér. Ak njabootu sëñ Touba yëpp ak julliti réew mi yëpp. Di ñaan Yàlla liñ fi waxtaane yàlla na nekk njariñu réew mi.
Amiin.
Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Général, pourquoi ñu naan la général?
Bon, loolu yàgg na, loolu temps booy la. Xam nga temps booy moom, boo nekkee si mbedd mi lu nekk ngay def. Ay groupe yoo xam nga ku nekk jaar na si loolu, ay groupe ñu naan kii mooy kii, kii mooy lii. Boo bokkee si ñi gën a luubu mën naa am sax ñu tuddee la général, loolu moo indi général bi.
Mbaaru da ngaa léejoon quoi.
Waaw, vraiment.
Waaw, damay bañ wax defkat quoi, mais léegi.
Non, bi may xale waa léejoon naa moom. Waaw, léej boobu nag moom moo indi turu général bi. Suma benn grand bu ñuy wax Mao Gueye moo ma seppi woon ci xale yi naan kii mooy général bi. Far loolu nag Yàlla barkeel tur bi ba nga xam ne daanaka sooy wax sama tur dëgg-dëgg sax di ma laajte, kenn du la wax kii, danaan ana général rek. Loolu moo continuer ba agsi fii.
Nga nekk ci commune bu Touba. Comme conseiller, nekk aussi un conseil départemental ci Mbacké. Bokkoon APR. Léegi nga nekk ci parti bu Birima Mangara. Lu tax nga bàyyi APR?
Bon, APR maa ngi si dugg 2008. Jàppale président Macky Sall.
Membre fondateur.
Waaw, bien sûr.
Oui.
Jàppale président Macky Sall mu am premier mandat 2012, ma jàppale ko mu am deuxième mandat 2019. Bi mu demee bay tànn candidat nag, man ma gis ne ni ñu tànnee candidat bi baaxul.
Ban année, ban candidat, 2024?
2024 bi, waaw. Ma gis ne ni ñu tànnee candidat bi baaxul, ma bàyyi. Parce que man dama gëm ne bi may ànd ak président Macky Sall boobu Ablaye Wade moo fi nekkoon. Yomboon na trop ma dem ànd ak Ablaye Wade ndax moo gënoon yomb ci man. Mais dama tànn président Macky Sall ci sama conscience personnelle, tànn ko, jàpp ne moo baax ci réew mi, ma tànn ko ànd ak moom. Kon dama jàpp ne moom su demee bay dem, même su dee tànn, war na consulter base bi. Waruñu toog Dakar gii rek, ay nit yoo xam ne ci ay bureau la ñuy toog di sol ay costume, toog di bëgg a waxal turu parti bi yépp ci Sénégal, jékki-jékki génn seenu candidat. Man du ma ànde noonu ak nit. Man samam xel, damaa yorom xel, nit laa di xalaat. Su ma bokkee ci mbir dañ may boole, am na xalaat boo xam ne buñ koy yëkkati dañ maa war a boole ci ñi ciy xalaat. Loolu nag li ma gisoon, fi ma gisee ne daal mbir mi am na manque de respect bu mag bu ci am, mooy ni ñu tànnee candidat bi, ñi ko tànn ñëpp génnuñu Dakar. Dañuy toog di réunion ci seen biir, bëgg a waxal 45 départements, waxal 500, plus de 500 nangam commune ci seen tur te dégluwuñ leen.
Kon yow choix wu Amadou Ba nga àndul woon?
Dama cee d'accord ci niñ ko tànnee.
Maanaam du jëmmi Amadou Ba mais tànnin wi.
Waaw, man du jëmmi Amadou Ba mais tànnin bi laa d'accordul. Ay nit booy ànd ak ñoom da nga leen di respecté. Am na luy xew ci kër gi Walfadjri, kilifa gi sañ na dogal, waaye suñ borom sax dafa waxoon yonent bi ne ko na nga diisoog say ñoñ, na nga diisoog ñoom, parce que loolu respect la ci koy àndal.
Waaw, Sénégal mokkalul lool moom, Sénégal moom xamuñu lool.
Waaw, léegi nag nit ki tamit yaa moom sa bopp. Bu fekkee ne yow nit kenn ku nekk da am loo xam ne yaa ko moomal sa bopp, muy sa dignité ak sa yëg-yëg. Soo séq ak doomu aadama, lu nekk la nit mën a waddale ñu for ko jox ko ba mu des jëmmam. Sa jëmm moom heure boo ko waddee nit ñi dañ lay joggi jàll. Man nag bokkuma ci loolu.
Léegi nga bàyyi APR dem ci kan?
Waaw, bi ma bàyyee APR, Birima Mangara laa jàppale si élection yi.
Mais Birima.
Birima ñu kale ko, demul. Demul présidentiel, ñu kale ko parrainage, ma ànd ak moom aussi si législatif yi. Waaw, noonu la demee.
Léegi présidentiel bi kon amee woon candidat?
Présidentiel bi non, xam nga ñun bi ñu àndee ak Birima, bi ñu recalé, dañu ànd ak, dañu ñëw coalition Jomaay. Jàppale ko. Ñun ci ñu fal Jomaay la ñu bokk, ñu jàppale ko. Bi ñu ko jàppale ba pare nag, après defoon nañ suñu devoir. Ñu bi ñu ñëwee élection législative, Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, président wu Pastef, ne képp ku bëgg ku bokk ci coalition bi, soo bëggee da ngay ñëw Pastef. Loolu tamit ma gis ne man d'accorduma ci loolu. Far suñu parti tamit bi ñu waxtaanee d'accorduñ ci loolu. Ñu génn dem ber suñu liste, Yàlla dogal ñoom benn député. Waaye.
Mooy Birima Mangara.
Muy Birima Mangara.
Kon yéen a ngi dans l'opposition.
Waaw.
Waaw, seen parti.
Waaw, suñu parti.
Mais teewul demoon ngeen ci dialogue bi.
Demoon nañ ci dialogue bi.
Waaw. Pourquoi parti mel ne APR na demul, yéen seen parti demul ci dialogue bi, Te ngeen nekk dans l'opposition, seen dem ci dialogue bi, lan moo ko expliquer?
Bon, xam nga, réew moom dañ koy waxtaanee. Sénégal, fi mu agsi fii, li mu rawee réew Afrique yëpp, dafa am ay qualité yu mu leen rawee. Mooy benn, am nañ ay kilifa. Beneen bi ci topp tamit, dialogue yàgg na fi. Depuis temps Senghor ba léegi nit ñi dañuy daje di waxtaan. Comprendre nga? Parce que nit mën ngay opposer, doo bokk ak xalaat ñi nga xam ne ñoo nekk ci pouvoir bi. Mais ça ne veut pas dire que ne da ngaa war a rancunier ba nga xam ne aussi tamit buñ la woowee ci waxtaan nga lànk bañ a wuy ci. Man gëwma loolu. Que ñoom ni ko waa Pastef doon defee démb ak bërki démb, man d'accorduma ci woon ak ñoom seen position. Tey bu ñu ñëwee, ñoom tamit soxla nañ nit ñi woo leen. Peut-être bu leen nit ñi xooleen démb ni ñu doon doxee, duñ leen wuy ji. Mais nag réew bu ñu bëggee mu dox, dañ koy waxtaane, parce que du lu kenn moom. Est-ce que xam nga ne réew dafa am benn secret bu ci Yàlla def, boo xam ne ñu bëri xamuñu ko? Kenn du la wax réew mi maami diwoo ko sanc. Communicateur traditionnel bi gën a am xam-xam ci àdduna bi, boo ko indi woon, mën na laa wax dëkk sàngam diwoo ko sanc, mën na laa wax kër sàngam diwoo ko sanc. Bu la neexee nga sanc sa dëkk, saa njoogu mën na dem sanc dëkkam, tuddee ko Daaru Njoogu wala Daaru leneen. Nga am kër sant Géey ñu naan ko Ngéyeen, nga am kër sant Jóob ñu naan ko Njóobeen. Waaye réew mi kenn du la wax sama maama ko sanc, sama maama sanc dëkk sàngam wala sama maama sanc kër sàngam. Kon loolu day jàngale ne réew mi ñëpp a ko bokk. Lu ñëpp bokk nag, il faut ñu koy teg di ko waxtaane, même su fekkee xalaat yi du ànd, mais dañ ko war di waxtaane. Loolu mooy tax jàmm mën a am.
Yow ànd nga ci ñu changer système politique bu Sénégal comme ni nga ko waxee ci dialogue bi?
Waaye bien sûr, ànd naa ci. Xam nga lu tax ma ànd ci? Mooy Sénégal dafa bëri ay parti politique yoo xam ne, wax dëgg Yàlla am, du parti politique yoo xam ne ñi fa nekk am nañ ambition wu def politique pour jël réew, wala ambition wu def politique pour nekk député, wala ambition wu def politique sax pour jàppale ci réew mi dara. Da ngay gis sax benn sëriñ boo xam ne si ne day woote ci ak sëriñ ba ami taalibe ba mu bari, mu transformé ko parti politique. Parti politique yi bari bari goo xam ne si ne plus de 300 nangam parti politique, président wax na ko, 14 moo ci valable. Ci biir 14 yooyu sax, ci biir 300 nangam parti politique yooyu sax, boo dee xool ci histoire du Sénégal 1960 ba nëgë yi ci dem mas a dem élection, matuñu 30. Loolu problème la. Am na ñoo xam ne dañuy teg parti politique pour lu ñëw ñu bokk ci, pour mën a am tamit aussi kàddu pour mën di wax ci réew mi, te lu ñu représenté dara. Naxante boobu nag ñu nekk depuis 1960 ba léegi, ñii ñëw ne dañuy soppi, war nañoo bokk ci li ñu soppi. Ñu xool parti politique yi nan lañ koy organiser ba parti politique yi méngoog ni nga xam ne moom la charte réew mi tërale, mais aussi tamit parti politique yi nekk parti politique yoo xam ne dañu am représentatif ci biir réew mi. Man loolu laa gëm.
Parce que bu ne presque 400 partis ñoo am Sénégal, 14 rek ñoo ci doon parti yi yu matal, mu ñu matal lépp. Loolu du la jaaxal?
Loolu
Maanaam presque plus de 300 partis fii Sénégal, buñ ko tegoon ci yoon da leen di tas.
Loolu mooy li ma la wax. Dama ne la am na si ñoo xam ne parti politique biñ koy ut, utuñu ko pour dem élection, utuñu ko. Da ngay gis bu élection yi di jub si, ñëpp ay génn, presse bi day inondé, ku nekk di xeexaan, ku nekk di wax.
Ñëpp dem jëli fiche.
Ñëpp dem jëli fiche, ñëpp di wax, mais après kenn ku nekk yaa ngi wax di xool ban coalition moom ngay dugg. Am na si ñoo xam ne sax dañuy fat ay sëriñ seen kër di liste xaarlu naan affaire bi fan la jëm, waaw.
Ah.
Waaw.
Nga ni dañuy
Am na ci ñoo xam ne dañuy fat ay sëriñ seen kër naan affaire bi fan la jëm, waxal ma.
Kan mooy gagné?
Waaw, kan mooy gagné pour ñu dem jege ji ko. C'est-à-dire tappale yi ak calcul bi moo bëri.
Business bi quoi.
Business bi moo bëri. Moo tax man je suis parfaitement d'accord que ñu rationaliser parti politique yi, parce que tamit caaxaan yi dafa bëri. Wax naa la, am na ci ñoo xam ne si ne dañuy woote ci l'islam, ay taalibe bañ bari, ñu transformer ko parti politique.
Kooka la.
Non, du ma tudd tur, mais xam nga, gis nga ko ci Sénégal. Sénégal yi fi nekk yëpp, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Ni ñuy waxtaane nii, xam na ne réalité la bu nekk sur le terrain, ñun ñëpp ko gisandoo. Te réew nag, bu ñu bëggee mu dox, il faut mu am organisation. Que nga ànd ak ñi fi nekk ak nga bañ a ànd ak ñi fi nekk. Man bëri na ñi fi nekk li ñuy def ànduma ci ak ñoom, mais dafay am loo xam ne même boo àndul ak ñoom, da ngay xam ne lii mooy dëgg, dañ ko war a defar, parce que réew mi tamit aussi dañ ko war a teg ci kanam. Des fois jiital ko avancer.
Il faut que ñu avancer quoi, il faut que ñu
Même bu fe man bëri na yoo xam ne ñoom dañ koy def, du ma ci ànd ak ñoom, mais man heure bu ñu waxee loo xam ne dafa jaadu, parce que man dama am ay doom, te li ma dund su ma ko dundaatee, bu ñu ma joxee livre bi yàpp lekk ko daf may të. Kon waruma tal sama bopp rek, bañ a tal génération yi nekk sama ginnaaw. Nit du xalaate noonu.
Nit égoïste waay.
Waaw. Waaw, mi ngi yow.
Waaw, loolu moom qualité la quoi.
Waaw.
Am na solo. Mais est-ce que doo jubbantiwaat li nga wax sànq? Parce que da nga ne Diomaye président ngeen bokkoon. Mais législative, Ousmane Sonko dana ñëw leen Pastef way laa. Est-ce que noonu la demee?
Waaw, xam nga Ousmane Sonko.
Dane day dem ak bannière Pastef.
Waaw, day dem ak
waxut ne ñëw leen, ñëw leen dugg Pastef.
mais waxtaan Mais waxtaan amul.
Waaw.
Non, waxtaan amul.
Lan moo am?
Dafa woote rek joxe information bi.
Waaw.
Waxtaan moo amul.
Waaw.
Wax naa la ko sànq. Nee naa la saa man ak yow bu ñu séqee mel ni mbir, li nga ma ameel mooy may waxtaan ak yow. Li nga ma war a delloo tamit, li ma la war a delloo tamit mooy may waxtaan ak yow. Parce que waxtaan bu amoon, peut-être ni ñu ko waroon a waxtaanee am na mu leer si bopp nit ñi, am na ñu bari ñoo xam ne duñ ko bañ. Mais nag waxtaan amul.
Waaw, mais pourtant am na ñoo xamante ne bi nangu nañ ko, parce que boo interroger histoire, am na loo xam ne Ousmane Sonko def na ko, jàppale ay parti, ay nit ñoo xamante ni bi demoon nañ ba yor ay ndombay tànk, après dañ ne ko sax du yow. Est-ce que tamit jotutoon mu def lii? Est-ce que mën war ngeen a mën a comprendre di dogal bi nga xam ne moom la jël?
Non, xoolal, man Man bañaluma ko li mu def. Yëg-yëgam la.
Waaw.
Mais man tamit am naa droit bañ a bokk si ni mu yëgee. Am nañ droit bañ a bokk si ni mu yëgee.
Ah,
Bañaluñ ko ko parce que moom peut-être politique des fois day am ay calcul. Comme bokkoon na si ab coalition, peut-être ya fa xew ak lépp.
Waaw.
Après bi mu ñëwaatee, histoire jàngal ko ne ko daa war a doxe nii. Man li ma wax rek mooy dafa waroon a woote waxtaan avant. Woote ko waxtaan.
Mais temps, est-ce que amoon na tamit temps?
Non, dafa
Parce que tamit problème mu temps dafa joué.
ça Ça jot moom. Jot ku ne ko am, kenn ku nekk daa am lu la gën a ñor rek. Jot ku ne ko am, ku nekk daa am lu la gën a ñor. Baye Talla Cissé mi ma doon jàngal daf ne ma: ñett rek a ñàkk jot, ka nekk ca hôpital ba ak ka nekk ca bàmmeel ba ak ka nekk ca kaso ba. Keneen ku nekk da ngaa nekk ca la la gën a ñor.
Loolu la la jàngal.
Waaw.
Des fois nit ne la aw ma jot, fekk sa jot la amul.
Waaw, sa jot la amul, très bien.
Waaw.
Waaw.
Mais en tout cas
Jamono jum lay bàyyi mi ngi seeti keneen.
Mi ngi
Léegi yéen, man li nga wax ni yow seminé nga ak Macky Sall ba mu jeexal, nga ànd ak moom di doxal. Bi Macky Sall yoratul décret, xam nga ni jeexal na, bokkatul ci élection yeeg yooyu, ngeen soog a nangu di ciixi jaaxa ci ay kàddoom. Muy wax nii ngeen naan nële. Pourtant bi nga xamante ni bi yor na lépp lum ne nii gongo ngeen doon wax. Léegi diggante bi ngeen waxee loolu, dafa mel ni Macky dafa yoratul décret, ngeen xam ni daanaka mënatul lu bari, moo tax ngeen commencé ne da ngeen di demee seen xel.
Mais ça loolu dafa am ay nitam. Man.
Non, sa njiit laay wax.
Waaw, loolu laa bëgg.
Bu may wax yow à travers
Waaw, dama ne li ngay wax nii, comportement bi ngay wax nii.
Bay am benn genre gis-gis bi.
Mais comportement bi Waaw, dama ne Kan sama non, sama njiit moom nekkul woon politicien.
avant amutoon gis-gis boobu. Waaw. Waaw.
Birima Mangara 2019 la génn si bi ko Macky Sall di jël, daf ko jël rek en tant que technocrate bu am xam-xam. Dénk ko budget. 2014 ba 2019.
Mais ñoom ñëpp après ay politiciens.
Waaye waa déglu rek, dénk ko budget, musta am benn base politique. musta xëccoo dara.
Waaw, Macky Sall loolu la doon def, day jël koo xam ne kii amoo benn base politique, après mu politique loolu.
Waaw, ça il faut nga déglu Mais ça il faut nga déglu ma expliquer.
Gis nañ fi ñu bari ñoo xamante ni Aywa,
Sa ruubi yi ngay def nii ak man du jàll. Ça ne passera pas. Je suis le général de tous les temps.
Allez mon général.
Waaw, da nga war a nekk garde à vous ba mu ne le repos.
Ok mon général.
Waaw.
Ñëwal.
C'est-à-dire dama ne la.
Waaw.
Président Birima Mangara 2014 bi ko Macky Sall di jël, daf ko jël en tant que technocrate bu am xam-xam, dénk ko budget. 2019 bi ñu gañee ñëwaatul ci gouvernement bi. Moom 2019 ba 2024.
Waaw.
Président Birima Mangara nekkul dara si gouvernement wu Macky Sall, politiqueul. Moom 2024 la doog a xalaat ne dafa war a dugg ci politique.
2024.
Waaw, la doog a xalaat ne dafa doog a dugg ci, war a dugg ci politique. Kon loolu ngay wax noonu moom rëcc na ci.
Rëcc na ci.
Waaw, rëcc na ci loolu.
Ok.
Bu dee man mii tamit, man président Macky Sall jàppale naa ko 2012. Moo am premier mandat ba 2019, defuma dara, teewu may dund. Bi muy ñëw ci pouvoir bi dafa fekk mam jabar ba am ñeenti doom. Li may nekk nekk gone, macha Allah. Nekk ci samay mbir di ko doxal. Defaluma loo xam ne mënuma koo amal sama bopp. Man noonu lay toppee nit. Su may topp nit, du ma ko topp par ay intérêt. Man wax naa la ko sànq, nee naa la nit yi dañoo war a respecter rek.
Waaw.
Coow loo gis ni ay gor di ko def. Ay gor du ñu coowoo ci awma ak joxoo ma. Gor yuy coowoo rek, gor nag laa wax, baatu gor laa utiliser. Gor yuy coowoo rek ci yëgaloo ma lu mu war a yëg lañ coowoo. Gor yu coowoo, man noonu laay coowoo ak sama nit, mais du ma coowoo ak sama nit ci lu nekk ci loxoom war a ñëw ci man wala dara. Waaw, noonu la demee.
Waaw, loolu am na solo. Macha Allah. Léegi Macky Sall mi nga xamante ni bii dem na, te ngeen àndoon ak moom.
Mu wàq réew mi yëpp, maanaam jël alal jeeg liñ ko kii ak yooyu yëpp. Yéen yëgoon ngeen Macky Sall ci lim nekkoon wala yëgu leen ko woon diiram ngeen ci nekk quoi? Maanaam bu ñu génnee ci wàllu tànn ak yooyu, maanaam ci pasar pasar gi ñu daan pasar pasar, rawatina foofu nga xamante ni yow fa nga nekk, gis nañ ay ministres yoo xamante ni bi am na doxalin yu ñu ko doon def ak jeunes yi nga xam ne ñoo fa nekk. Xaw ma ndax yow bokkoon nga ca wala bokkoo ci woon, mais gisoon nañ ay ministres yoo xamante ni bi tey am na doxalin boo xamante ni bi ñu ngi ko doon doxalee ca Touba ak politiciens yeeg jeunes yi nga xamante ni bi ñoo fa nekk.
Waaw, man nag, xam nga, man li ma gëm mooy.
Yow foo ci féete woon ci yëf yi jox mbir yooyu?
Man.
Amoon na ay copains Antoine yu fa nekkoon ak yooyu de.
Man Waaw, am, bien sûr. Amoon naa ay xariti ministre ci biir gouvernement wu Macky Sall, dama koy assumer.
Bari woon nañ fa. Ci copain Antoine yi nga woon?
Antoine xam naa ko, mais xam nga copain dafa xóot, baatu copain dafa xóot, maanaam xarit, nekk ay xarit wala ngeen di fréquenter, loolu moom àgguñu fa man ak moom.
Eggu leen.
Mais xam naa ko bien sûr, ci bi ko avant Macky Sall di ko nommé, man fekk na ma may jàppale Macky Sall. 2008 kenn déggul woon turu Macky Sall ci Antoine. Te man 2008 laa ànd ak Macky Sall. Kon Antoine daf maa fonk Antoine daf maa fekk ci yëf yi may doxal.
Yaa ko fa jiitu quoi, waaw.
Comprendre nga, man bokkuma ak xale yi nga xam ne peut-être dañ leen doon démarcher di leen indi ak yooyu. Mu jaare ci ay Antoine ak coow yooyu, man nekkuma ci loolu.
Mais loolu doon na la frustré.
Kan?
Parce que bu fekkente ni bi tey ba yow jiitu nga leader ci bërëb, mu ñëw ba noppi dem di jëm di jëli ji ñoo xamante ni bi say rival lañ woon, mu leen di jëli, nga dégg yiñ fa daan wax naan jox nañ lii xaalis, jox nañ.
Mais est-ce que tamit noonu la demee tam?
Ah, mais wax yooyu daal bari woon.
Est-ce que noonu la demee? Xam nga Dégg moom la ci sëñ Abdoulaye waxoon sa sëriñ. Sëñ Abdoulaye dafa waxoon ci dégg lu am solo.
Waaw.
Sëñ Abdoulaye nee na dégg du gor du jullit.
Dëgg la de.
Te nee na dégg loo dégg gëm ko da laa neex, ndax dégg nga lu deñ ba tàyyi.
Waaw.
Xam nga Sénégal dañuy focaliser, loolu mooy dëgg.
Général ay na de.
Waaw.
Aywa, ñëwal.
Loo dégg gëm ko rek da laa neex, ndax dégg nga lu dañ ba tàyyi. Yaa ngi comprendre? Sénégal aussi des fois da ngay dégg ci nit loo xam ne da ngay toog di yàkkam, boo gisee nit ki boo fréquenté ko xam ne lii dara du ci dëgg. Man dégg du ma si, parce que tamit loolu leeru ma.
Leeru la daal.
Leeru ma vraiment, parce que leeru ma même pasar pasaree alalu askan wi. Man fekk justice waxu ko ci nit, du ma ko gëm, parce que ku sa wujju du sëlëm doo set.
Non, fii wujji sëlëmul nag. Fii ay rapport la yoo xam ne.
Waaw, loolu, waaw, dama naan xam nga rapport, mais dama naan rapport.
Waaw, bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi question bi.
Waaw.
Mi CENTIF du Cour des comptes.
Waaw.
Ay rapport la yoo xam ne Macky Sall moo ko fi bàyyi.
Waaw.
Rapport yooyu duñ ko fi fekk rek jël ko suul.
Mais rapport tekkiwul ne nit ki moo def.
Tekki, mais wujju bi la.
Waaw, dama naan non, déedéet, damay wax d'une manière générale ni coow li amee ci mbedd mi. Waxuma sax pour plateau beeg yooyu, damay wax ne la comme par exemple des fois nit day génn, da ngay gis nit ku ñeme génn diw dafa sàcc xaalisu réew mi, te justice waxu ko.
Waaw, loolu ëpp.
Xam nga li ma la wax?
Loolu jaragut a wax.
Waaw, jaragut a wax rapport.
Waaye liñ mën a wax mooy.
Waaw.
Constaté nañ ni ak.
Nangam Waaw, très bien.
am na. Xamaguñu kan.
Xamaguñu kan la. Loolu laa bëgg a expliquer, dama la bëgg.
Ñi ñu jot a jàpp, noo ko gisee?
Maanaam ñi ñu jot a jàpp, man dama gis ne am na ñeneen ñoo xam ne si ne bu dee rapport rek ci la ñuy jàpp nit, am na ñeneen ñoo xam ne si ne ay rapport épinglé na leen te jàpp ñu leen.
Comme kan ak kan?
Mais
Mimi Touré.
Ah.
Mimi Touré. Thierno Alassane Sall génn na fi ne ko rapport IGE épinglé na la.
Wax dégg naa yow.
Kon ay wax mais ba léegi wanuñu rapport.
Non, dama ne déedéet, Waaw, dafa nag, waaw, dafa nag, mais ça déedéet, ça déedéet.
Dégg nga lu Mimi Touré weet.
Waaw, dafa moo déedéet, dama nettali wax Waaw, déedéet, ça déedéet, ça non, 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 Attends, ça da ngay déglu li ma wax.
Lu tax waxoo ba Yow yaa ma ay dégg naa. Ah, ba ngay déglu laa ba yow rek laa déglu.
Non, ça déglu.
Maanaam say wax laa indi.
Ça waa, da ngay déglu, dama ne la man xam nga waxuma dégg naa.
Waaw.
Dama indi.
Waaw.
Li ma wax dama ko indi.
Da nga koo dégg rek.
Déedéet.
Thierno Alassane Sall nga dégg mu wax.
Déedéet, dama ne Waaw, da ngay déglu.
Dégg nga Mimi Touré wax et pourtant da ngaa jël bu Thierno Alassane Sall.
Waaw, da ngay déglu ba pare.
Waaw.
Man waxuma Mimi Touré moo def.
Waaw, déet, xam nga yeggaguñu foofu.
Waaw, dama ne
Xam nga da nga ne dégg nga Thierno Alassane Sall wax, mais dégg nga Mimi Touré it wax.
Waaw, da ngay déglu. Mais egg guma, da nga maa dagg yow, egg guma Mais egg guma ci Mimi, da nga maa dagg.
Léegi lu tax nga jël bàyyi bu Mimi.
Dama ne la, ah, très bien, dama ne la rapport bu dee ci la ñuy jàpp ay nit. Thierno Alassane Sall nee na Mimi Touré rapport IGE épinglé na ko, moo ko wax.
Mais moom na indi preuve yi.
Yaa ngi dégg, defal nànk rek, loolu la wax. Est-ce que yaa ngi comprendre? Bu dee ay rapport ci la ñuy jàpp nit laa la wax, kon su rapport boobu dëggoo kay comme rapport yëpp, kon kooku waroon nañ ko jàpp.
Mais rapport boobu dañ ko gisul, xam ne yéen dañ ko gis. Mi EG di CENTIF.
Kon rapport boobu moom bu rapport xanaa kon dafa amul.
Non, laaj ko Thierno, loolu kay yow yaa koy yaa ko fi wax, Thierno la nga koy laaj. Parce que Thierno.
Yow lan moo tax, yow lan moo la leer na rapport boobu amul?
Non, man waxuma am na amul.
Ah non, dëggalu ma ko. Lan moo tax mu bëgg a weddi rapport bi? Moom lan mooy, non, daf na rapport bi dafa amul, moom moo ko wax.
Parce que man waxuma ni.
Waaw.
Rapport bii moo tudd ki ko wax.
Waaw.
Moo war a ñëw noonu, rapport baa ngi nii.
Waaw, léegi defal nànk, dama lay wax benn affaire. Man dama ne la Thierno wax na rapport bi. Yaa ngi comprendre? Ñi ñu jàpp si rapport yëpp dañ koo wax. Yow gisoo rapport bi man.
Non, Cour des comptes mi ngi ci.
Waaw, dafa naan Cour des comptes dafa naan, waaw, d'accord. Waaw.
Gars yi moom, gars yi ci kaso bi moom.
Rapport Cour des comptes.
Gars yi ci kaso moom.
Toll ñu ci weddi xam ci fan la toll.
Rapport Cour des comptes bi man da gis nañ ko ñun ñëpp. D'accord nañ si. Mais dama ne la su fekkee ne si rapport la ñuy jàpp li Thierno wax. Thierno nee na Mimi Touré rapport IGE da ko épinglé. Man loolu laa ci
Non, waxi Thierno nga ñuy wax, waxuñu waxu justice. Alors que ñee justice moo leen jàpp, alors que waxi Thierno du parole d'évangile aussi.
Déedéet.
Parce que Thierno moo
Kon yow nee nga kon yow léegi dama lay bëgg a laaj yow tam.
Voilà,
Thierno bu dee ni lu mu waxal ni dëgg la, kon li ko Farba waxal dëgg la.
Waaw, dafa nànk rek.
Yooyu moom.
Waaw, dafa nànk ma expliqué la. Kon rapport IGE bi amul.
Non, waxuma am nag amul parce que gisuma lu ma gisul nan laa naan am nag wala amul.
Mais mais rapport bi rapport bi mais Omar Omar, rapport bi bu doon am na comme ni ko Thierno waxee. Macky Sall ak Mimi gis nga ni amoon nañ benn tension. Lan moo tax moom Macky profité wul ci loolu ba génne rapport bi, puisque rapport bi ci jamonoom la woon?
Ah, yow loolu yow foofu nga bëgg a yow.
Voilà, ma ne Voilà, ma ne lan moo tax bu dee Thierno li muy wax c'est vrai, c'est avéré, lan moo tax Macky Sall génnewu?
Non, déedéet. Non, yow da ngaa bëgg ne kon président Macky Sall moom comme dafa mere Mimi Touré rek dafa waroon a génne rapport bi.
Waaw, moom loolu lay def noonu la.
Maanaam lu ci jotloo Thierno.
Li ci maanaam par exemple Macky gis nañ nemmeeku nañ ay mbiram ni nga xam ne noonu la doon doxalee.
Macky noonu la doon doxalee
Nan la doon doxalee?
Xëcc kii, génne kii, dugal kii, bàyyi kii mu dem.
Loolu sa gis-gis personnel la.
Léegi gis na ne Macky Sall ak Mimi am na benn tension boo xam ne amoon na.
Non, non. Loolu sa
Kon bu doon rapport bi c'est avéré, kon mën nañ jàpp ne Mën nañ jàpp lan moo tax rapport bi génnul.
loolu sa gis-gis personnel la, soxna si. Non, man gisuma ko saa du jógu. Waaw.
Général.
Gisuma ko. Gisuma ne ni mu waxee nii noonu la Macky Sall doon doxee. Gisuma loolu.
Non, général da lay
Sama responsabilité la, gisuma ko.
Mën nga ci Voilà, mën am nga ci plein droit parce que ci moom nga nekk. Mais dafa am gestion boo xam ne ci moom nga nekkoon.
Non, man nekkuma si moom. Déedéet, dama ko gisul.
Voilà, léegi am na benn gestion boo xam ne moom la ñu digoon, muy gestion boo xam ne bu sobre et vertueuse.
Waaw.
Mais gis nañ jamono ji nga xam ne Omar Sànq mi ngi koy wax, saa mi ngi koy wax, yorin gu bon gi nga xam ne ñoom noonu la ñu yore woon réew mi, te yorin boobu noonu mënuñoo joxoñ baaraamu tuuma bàyyi ki nga xam ne moom mooy seen njiit ji Macky Sall.
Yorin bu bon. Dama lay wax benn affaire.
Voilà.
Man du lu Macky Sall def lépp ci laa d'accord, du lim def lépp ci laa d'accord. Parce que doomu aadama du alkaamil, matul. Mais président Macky Sall ak ñi mu àndaloon def nañ fi loo xam ne si ne ku ko xool xam ne lii du lu jaadu, mais def nañ fi loo xam ne tamit ku ko xool xam ne lii lu jaadu la.
Lu mel
Moo
Comme lan?
Lu mel nan? Ñëwal, lu jaadu.
Lu jaadu comme lan?
Dimbali ñu ngir Yàlla. Comme yow yàgg nga ak Macky, nga wax ñu lu jaadu li nga xam ne def na.
Xaw man ñëw ma fi.
Waaye Ñoo ñëwal.
Xaw man je ne suis pas là. Ah, doon naa.
Wax ma lu jaadu.
Non, dafa nànk, je ne suis pas là pour def bilan wu Macky Sall.
Man non, mais wax ñu lu jaadu, lu jaadu.
Yaa dafa nànk rek, dafa nànk rek. Yow su fekkee ne yow saa yow nag ah waaw, daa nànk, waaw, daa nànk. Yow su fekkee ne yow, waaw, daa nànk saa jógu. Yow su fekkee ne yaa toog Sénégal gii ne Macky Sall 12 ans yi mu fi def yëpp defu fi lu jaadu.
Non, damaa
Jarul ma lay expliquer loolu, jarul ma lay expliquer parce que xam nga la mooy problème bi.
Léegi benn boo xam ne jaadu.
Yow foofu la mooy problème bi. Yow fi mu toll nii xelum wedd mi nga ma tegal ba nga xam ne si ne lu ma wax foofu la, foofu nga koy tuur. Sa xelum wedd mi nga xas teg ba pare.
Non, bul
Li may wax nii du li may wax du tekki dara ci yow fi mu toll nii.
Wuy ma, waaye léegi man ngay waxal, bul gisee foofu. Léegi wax ma exactement Macky lan la def loo xam ne lu jaadu la ak lan la def loo xam ne lu jaaduwul la.
Daa préparé émission.
Lan la def loo xam ne lu jaadu la ak lan la def loo xam ne jaaduwul?
Xam nga Nee naa la man je ne suis pas là pour def bilan wu Macky Sall, loolu laa lay wax.
Selon vous.
Et puis li ma wér mooy yoon su fekkee ne da ngeen di toog Sénégal gii ne 12 ans yi fi Macky Sall def lépp dafa bon.
Non, waxuñu.
Jarul may toog fi di la expliquer, jaru ko, du ko jar parce que jaru ko. Nekkoo woon Gambie peut-être, wala boo fa demee da nga faa tukki woon, ñëwoon nga Sénégal ay jamono te yaa ngi dox ci Sénégal. Bu fekkee Non, yow gisoo bilan wu Macky Sall, yow gisoo ko ci 12 ans.
Xamoo bilan wu Macky Sall li nga xam ne Ma ne yow gisoo ko.
Yow gisoo ko yow.
Yow gisoo ko.
Man gis naa ko, yow gisoo ko.
Wax ma.
Non, man defuma bilan wu Macky Sall, je ne suis pas là pour def bilan wu Macky Sall.
Mais sa patron Birima Mangara. Waaw, am na temps da nga ko tudd Amadou Ba. Ban ne ñàkk taxawal haute cour de justice moo tax woowuñu leen. Loolu yëgoon nga ko?
Gis naa ko ci presse bi nii rek.
Loolu est-ce que yéen ban réaction ngeen ci amoon?
Non, vraiment, comme ñun ci presse bi lañ ko yëgee, ci lañ ko yëgee nii ba léegi ñun lañ ci waxoon gisaatuñ ci leneen, amuñu ci benn yëg-yëg, ñoo ngi suñu affaire di doxal. Waaw.
Nguur gi noo ko gisee ba ñu taxawee tey ji Sonko ak Diomaye en tant que opposant?
Waaw, am nañ yéene de, mais man-man bi des na. Vraiment, waaw, am nañ yéene nag.
Fa lañ tëlee pour yow?
Lu tax nga wax loolu?
Am nañ yéene vraiment, boo leen déggee xam ne am nañ yéene, mais man-man bi moo des.
Léegi fan lañ tële?
Télé kay, télé bi kay.
Mais développé.
Télé bi loolu laa si lay ñëw ba ma dee rek.
Léegi temps bi jeex nag.
Télé bi ñu télé ñoom mooy réew mi, situation bii ñuy dund ci metti metti économie bi moo taxaw.
Situation Macky la.
Nga ne?
Situation Macky la.
Waaw.
Ñii dañuy joyanti.
Ah, dañuy joyante.
Macky Sall la yàq réew mi.
Waa léegi Waa léegi dafa nànk.
yóbbu alal ji. Yow xanaa déggoo liñ la wax, plus de 4000 milliards yuñ ñem biw kenn gisu ko.
Waaw.
Macky Sall yàq réew mi.
La ma la waxoon rek ci laa lay delluwaat. Dégg du gor du jullit, loo dégg gëm ko da laa neex, dégg nga lu dañ ba taay.
Te yow bi nga fi nekkee ba nga di dégg ngay rek.
Waaw, loolu da nga koo dégg rek, mënoo ko confirmer.
Yow daal sa dégg nga nag, waaye Non, li ma wax ni ah kañ.
Loolu mënoo ko confirmer, li nga wax nii mënoo ko confirmer. Mënoo ko foo koy confirmer.
Mais Sonko
Cour des comptes, Cour des comptes dëggal ko, FMI ñëw dëggal ko.
Sonko Sonko, yow waxi Sonko, yow waxi Sonko nga may wax.
Non, Cour des comptes dafa ñëw dëggal ko.
Lii du dégg naa de.
Mais FMI ñëw dëggal ko.
Soo paree ma boo paree ma wax la loo xam ne Sonko ñu ko waxoon ba léegi gisuñu ko.
Lii lu wér la laa wax.
Muy lan?
Waaw.
Lan la
Soo paree, boo noppee ba pare, bu fekkee waxi Sonko nga ma bëgg a wax.
Waaw.
Man du ma si dóor sama doom.
Non, non, Déglu ma, dama ne la lii lu wér la, dama ne la Cour des comptes wax na ko.
FMI.
FMI dëggal na ko.
Nee
Lii du question wax juñ naan wax juñu sànni la. Li ngeen weddi woon bañ ko waxee, ba ko premier ministre waxee ngeen di weddi.
Nañ xaar Cour des comptes.
Da ngeen ne nañ xaar Cour des comptes, Cour des comptes ñëw wax ko.
Ngeen xaar FMI.
Ñooñu ay magistrat lañ yu def li ñu war a def, jaar fañ war a jaar, def seeni enquête ba génne lu gën a garaaw sax li nga xamante ni bii tey mooy la ñu Sonko waxoon. Yaa ngi dégg, maanaam li génn a gën a garaaw ci wax ci Cour des comptes lañ nekk ñun. Li Cour des comptes wax ci Macky Sall, li mu yóbbu ci alal réew mi, loolu.
Waaw, léegi Cour des comptes boo waxee ba noppi Ça, il faut ñu d'accord ci benn il faut ñu d'accord ci benn point.
Loolu ngay wax naan ko kii ba taxaw waaw. Non, Cour des comptes ngay wax Wala lan ngay
Il faut ñu d'accord.
Général la yow it nag.
Ah, non, non.
Il faut oui, ma il faut ñu Mais yow, attends, il faut ñu d'accord ci benn point.
Cour des comptes lañ nekk nag. Muy lan?
Su Cour des comptes waxee ba pare, xam nga wax na ba pare.
Waaw.
Mais taxul ñu jël ñi mu wax noonu rek tëj ci côté. Am na benn enquête buy am ginnaaw bu Cour des comptes waxee ba pare.
Waaw.
Su enquête boobu amee ba pare, ba juge bi wax ne ñii li leen Cour des comptes wax ñoom ñoo ko def, bu boobaa jooje waxay doog a dëggu.
Waaw.
Mais n'oublie pas rapport bi jamonoy Macky Sall la.
Waaw, dafa nànk rek, dafa nànk rek. Waaw, même bu dee rapport bi jamonoy Macky Sall la tamit.
def nañ enquête ba defaat enquête dig defaat na enquête.
Waaw, Mais affaire bi faw ab juge mooy wax ne ñii ñoo def li leen Cour des comptes tuumaal. Loolu dëgg la wala du dëgg?
Waaw, moom lañ leen wóoloo ni.
Loolu dëgg la wala du dëgg? Kon lan moo tax yow nga bëgg na kut koo kut ñii liñ leen waxal ñoom ñoo ko def te demoo juge bi waxagu ko?
Waaye càcc gi moom am na.
Non de, cànc gi nu juge bi moo koy dëggal. Du yow yaa koy dëggal.
Cour des comptes Cour des comptes nee na ak càcc am na.
Fii du tribunal, fii plateau Sa Ndiogou la. Waaw, mais du
Ak maanaam yorin wi ngeen yoroon réew mi ci caaxaan ngeen nekkoon.
Mais Cour des Mais
Caaxaan gu mat sëkk.
Sa moom nekkatu ci sa.
Non, ba bu ci bokk dem ci la de.
Ah mais nekkatu ci woon vraiment
Mais man assumé naa sax bokk gi ma ci bokkoon.
Ci nga bokkoon.
Voilà.
Mais dama la bëgg a wax benn dama laa bëgg a wax benn affaire.
Ca ngeen bokkoon yéen ñëpp, waaw.
Sa question laa bëgg a ñëw tontu.
Waaw, muy lan?
Réew mi dafa metti.
Réew mën a metti.
Réewum Sénégal mii dafa metti.
Ah, ci ñan la metti? Ci ñan? Déet, boo nee
Mais doo ma déglu ma développé.
Sa temps bi jeex na
quand même boo nee, xam nga boo nee dafa metti.
Mais ça bu fekkee ne da nga fee toog pour waa Pastef nga wax ma.
Non, metti ci kan? Waaw, damaa toog pour waa Pastef.
Ah.
Mais metti ci kan la metti?
Ci Sénégalais yi.
Lu tax? Ah, man sénégalais la, mais metti wu ci ma.
Waaw, mais yow Wuy ma kenn.
metti bi ngay wax gisuma ko. Yow xanaa sénégalais yi nga xamante ni bii ñoo daan dundee alalu réew mi te dundaluñu réew mi, xanaa ci ñooñu ko bokk, xanaa ci ñooñu la metti.
Mais da nga may déglu rek ça.
Mais sénégalais yi bi fi Macky nekkee la gënoon a metti ci ñoom que léegi.
Xanaa di nga ma di nga ma des Di nga ma desalal temps bu ma mën a expliquer.
Sénégalais yi normalement. Aywa, allez-y.
Waaw, bu ko defee nga tëjee foofu sax.
Desalal ma temps bu ma mën a expliquer.
Aywa.
Man maay invité bi.
Aywa.
Dama lay wax benn affaire. Gis nga, man doo ñëw di ma wax ne ma Ousmane Sonko moo wax lii.
Déet, waxuma Ousmane Sonko de.
Waaw, dama nag-
Ñëwal ci réew mi nga toll. Yaa ngi ci réew mi, bul yóbbu mbir mi ci débat personne. Xam nga yaa ngi jëm ci ay nit. Ñëwal ci réew mi nga nekk, ñëwal ci réew mi.
Fii réew mi kenn mënu fee wax te tuddoo Ousmane Sonko. Ndax waaw, kenn mënu ko parce que li indi réew mi ci li indi réew mi li indi réew mi waaw,
Yow yaa ne réew mi dafa bett. Ah, ñu ne la waxal ci réew mi. Léegi yow ñëwal expliquer ma ci fan la réew mi métti.
Moussa, xam naa ko, xam naa lii def fi mu toll nii, ab latéral la fi mu toll nii.
Waaw.
Ab latéral la taxaw fi mu toll nii, day bañ ma centré, mais garaaw.
Non, ban latéral?
Mais dama la Mais
c'est que dama laa bëgg kañ nga expliquer, man dama bëgg nga expliquer.
mais nan laay expliquer si kaw sa coow li ngay coow nii? Il faut nga déglu ma.
Explique.
Dama ne la réew mi kenn mënu ko wax te tuddoo Ousmane Sonko, ndax situation bii réew mi nekk si metti na, moom moo ko fi indi, moo dig sénégalais yi loo xam ne moom mënu ko. Loolu mooy dëgg.
Lan la leen dig?
Moo leen diggoon ne leen 2024 day soppi réew mi.
Soppi na ko.
Dafa nànk rek.
Réew mi soppeeku.
Waaw, dafa nànk rek. Président Macky Sall.
Réew mi soppeeku.
Su fekkee ne dafa baaxul, mënul, dafa yàq, loolu moo tax ñu jëlee ko fi. Président Macky Sall, da ngeen di jàpp ci Yàlla, génne seen tur ci làmmiñam, Ci génne seen làmmiñ ci turam.
Déedéet, déedéet.
Parce que xam la moo tax? Xam la moo tax?
Macky Sall.
Xam la moo tax?
Fi mu toll nii président
Munu leen mënuñoo jox ab, munu leen a taxaw ñu jox leen am réew. Un an et quelque, chaque jour que Dieu fait, problème bu ngeen am daan ne président Macky Sall la.
Déedéet, da ngay.
Loolu mënul nekk. Gis nga réew, gis nga réew.
Da ngay déglu, da ngay déglu.
Wuy ma, man yow yaay déglu.
Déedéet.
Gis nga réew, xam-xam moo koy yore. Te sénégalais yi kenn ku nekk xam na ne situation réew mi fii ñu toll Bien sûr.
Macky Sall daa am xam-xam. Allahu akbar, te mënoo wax lenn lu mu fi def 12 ans, mënoo wax benn bu baax.
Yow soo gisul lu Macky Sall def, du man maa la ko expliquer.
12 ans mënoo wax benn bu baax.
Soo gisul lu Macky Sall def, du man maa la ko expliquer.
Man mën naa laa waxal ñii benn bu baax, mën naa laa waxal 10 Yu baax.
Mën naa laa waxal man Man mën naa laa waxal Mën naa laa waxal 15 yu baax yoo xam ne si ne Macky Sall la ko def biir Touba.
président Diomaye. fi réew mi toll te yow mënoo wax benn. Allez-y.
Waaw.
Wax ma.
15 yu baax yoo xam ne si ne man fa ma dëkk si Touba, Macky Sall moo ko fa def. Benn président mosu ko faa def.
Waxal, waxal.
Waaw.
Waxal. Assane de demoon na fa ak son yi bu ay tiwo yu bon lañ fa fekk yoo doon yóbbu ndox.
Assane ak son yi bu Assane ak son yi bu seen vidéo yooyu ñu doon lañ doon wax, xamuñu ci dara. Fii laa koy weddee si seen plateau bi, dara lañ ci xamul. Seetaan naa leen, dañ doon tappale rek.
Am na solo vraiment.
Looy tëjee, looy tëjee?
Non, C'est il faut nga ñëwaat parce que yow pareeguñu yow.
Waaw.
Il faut nga demaat retour.
Foog mu wax ñu.
Non, il faut nga ñëwaat.
Bilan Macky Sall.
Waa léegi baa nga wax la bilan Macky Sall.
Mais il faut nga ñëwaat.
Ah, ñoo bañ, ñoo bañ.
Non,
Temps bi jeex na, temps bi jeex na.
Looy tëjee?
Di nga ñëwaat yow après julli gi, incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah.
Am na solo
Looy tëjee?
Maa ngi leen di sant bu baax.
Ndeysaan.
Di vraiment di rafetlu émission bi. Di sant aussi doyen Sandiogou Omar, di la sant bu baax a baax, soxna yi vraiment.
Kontaan
Neexoon na trop.
Non, da ngay ñëwaat.
Vraiment pour neexoon na trop. Et puis li ma bëggoon expliquer, lu si bëri Sandiogou xam nga daf ma fatt, mënu ma ko expliquer.
Non, da ngay
Mais garaawul, mais su ma ñëwaatee incha Allah naa la wax bilan wu président Macky Sall.
Incha Allah.
Wax la li mu def Touba. Wax la lan la fa yokk ci sécurité, lan la fa yokk ci ay tali. Wax la aussi tamit lan la def ci ndoxum Touba, ñaata forage la fa yokk ak lépp dinaa la ko wax. Incha Allah, jërëjëf.
Am na solo, am na solo.
Général Diène Gueye, ah.
Waay.
Bokk ci parti Birima Mangara, parti mu tudd?
UDP.
Waaw, parti boobu est-ce que du bokk ci parti yi ñuy supprimer?
Waaw, bu fekkee teguwul ci yoon mën nañ ko supprimer. Réew bu ñu koy defar, kenn du xam nga réew mi li ko mettil mooy ku ñu laal sa intérêt nga jóg di yuuxu. Bu nee daara ji ba sëriñ daara yi jóg, bu nee transport bi kii ne jóg di yuuxu. Man dama d'accord, même man buñ ma laalee te fekk teguwuma ci yoon, dañ maa war a laal.
Nga yow ku dëggu nga.
Waaw.
Di la gërëm bu baax. Di la sant, di fàttali ni conseil municipal nga ci commune bu Touba, nekk ci conseil départemental bu Mbacké.
Waaw, merci beaucoup, jërëjëf.
Ñuy waa Touba bu baax a baax.
Ànd ak Abdou Lahad
Émission bi neex na.
Merci.
Man à chaque fois damay bëgg opposants yi di ñëw. Des fois dama koy wax Assane, nee naa ko bu ñuy ñëwee na ñii di ñëw, parce que dañuy gën a dimbali ci waxtaan wi quoi.
Waaw, day dindi seen tuuma.
Non, tuuma moom.
Waaw,
tuuma xam nga yow dañoo fàttali waxi sëñ Abdou Lahad, moo tax waxi tuuma moom du waratul yëngal
Waaw, mais xam nga tuuma tamit, tuuma jërul ragal, mais jar naa weddi.
Dëgg la.
Incha Allah.
Waaw.
Merci beaucoup.
Merci, jërëjëf.
Jaajëf.